Baye Diop mi ngi bokk ci APR, waaye élection yi amoon di local yi, mi ngi àndaloon Bokk Gis-Gis. Biñ ci jógee nag, amal na assemblée générale ak ay jigéenam fii ci gox bi nga xamante ni mooy Guédé, boole kook récompense leen ak ay bale yu bari sax, toll ci ay junne ak lu tegal, ndax gis na ni kat seen activité bokk na ci di bale koñ yi.
Te xam ne lii fi génn ci bale, 1200 ci ay bale moom laa jënd. Leneen li ci desit, damaa demoon di leen waxaaleel ay déguisement, déguisement yi gën a seer fañ koy jënde, ma yónnee fa xaalis bi pour ñu jëndal leen ko. Nga xam ne kenn ku nekk liñ la fi bind ci ay bale mbaa ñu jox la ko, fas naa yéene kenn ku nekk la nga bindu ci ay bale dees na la ko jox ci ay déguisement. Musuma bàyyi APR, damaa génnoon ci APR ngir mer, waaye musuma koo ba, ndax damaa war a yëg te yëguma. Cheikh Abdou dañoo lanu dafa am lu nu boole woon, loola jàll na. Gannaaw élection yooyu jàll na, loola jàll na. Yii ñu nekk damaa toog di dégloo.
Ginnaaw loolu moom Baye Diop, élection yi di ñëw di législative yi, bëgg na see am taxawaay. Bu dee caution am na ko, bu dee doole ji jàpp na ne mi ngi fi. Li ko gën a nag may yaakaar mooy bokk na si APR gi nga xamante ni jàpp na ni ñoo ko soofantaloon, mu wanoon leen seen bopp centre de vote bi nga xamante ni moo nekk fii. Moom Baye Diop pare na jatu nag na soccet ne kat xalaatul di àndal keneen di koy jox dooleem.
Te damaa waxoon ca départ ba na leen xaw ma ku may gañ, waaye ñoom du ngeen ma fi gañ, ndax damaa waroon a yëg te yëguma. Ñu dem ànd ak ñeneen dem def la leen neex, dikk na ma doog maam kaay bokk, ma leen man du ma bokk ci oto boo xam ne raxas sa oto ba mu set, dugal ca tànn ña la neex nga dugal leen ci ne ma kaay puus ma, du ma ko def. Pare naa buñ ma ko mayee, ma pare naa pour dem, te bu ma demee ñii ma àndal duñ ma seetaan. 15 millions ma xam nga ne am naa ko, ndax bu ma ko amutin ñii ma àndal ba tey ab manal nañ ma ko.
Ñii fi nag teewoon si ndaje bi doon ay femmes responsables yoo xamante ni li bootu seen ginnaaw takku na loolu ci ay mbooloo.
Wax dëgg Yàlla, day suñu nit ko am si ne nii dañoo xam kan mooy Baye Diop Guédé, xam lan mooy ay engagement, te xam ne nag mbooloo mi mu àndal ñii fi taje ñëpp nekk ay responsable di ay maire mbootaay bale mëndil leen tey bale yii, fas ko yéene ànd ak yéen liggéeyu Sëñ Touba bii, ñu fas yéene àndandoo nag ak yow ba élection yii di ñëw.
Yàgg naa ci dëkk bi te it xam naa la man ci bitim réew, xam naa li man ci biir dëkk bi. Ku mel noonu nag, gis naa ñi namee ay député diaspora yoo xam wóor ma nañ moom mii moo leen fa gën a mën dara. Koo xam mën na dara ci biti, mën dara ci fii ci Touba, kooku waree su koo sàggane.
Baye Diop ni kat dina nag liggéeyaat base bi, ñu waajal élection législative yooyu nga xamante ni moom kenn mënu ko saytee bokk buñ ci àggee, incha Allah.